Leen foyer bi sax daanaka yeex nañ leen a tàggu, yaakaar naa def nañ ko ba pare soog leen ko wax, waaye ñoom buñ dikkee ñoom tamit dañ koo rafetlu, ndax ñoom ñun ñoo bokkoon gis-gis rek ci loolu. Moo tax buñ dikkee teguñ ci benn baat, dañoo ñëw jàppale si leen, di leen gërëm, di leen rafetlu itam seen teewaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Amdi, pouvez-vous nous complet?
Kon li ñu si wax rek, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di kàddu yi cant la yoo xam ne ab liggéey la bu ñu joxoon, ñu am suñuy kilifa ñu ñëw jàppale ñu si. Muy ndax professeur jamono yi daaw nañ doon wax ñun nan fexe ba am fexe ba waa Sëñ Fallu xamante parents d'élèves yi, ba jéego yooyu ñu doxal jotoon see dox suñu gàttu jéego, jotoon nañoo egg si Abu sax waxoon ko, waaye xam naa relation bi moo demewul noonu. Waaye comme li ñuy gën a sant rek mooy comme que suñu Seex naa ñëw na ba ñu wax ko lépp, ndax ñu xam ne rek relation bi ñu bëgg ñoom ak parents d'élèves yi ak xalifa bi ak mboolem njaboot Sëñ Fallu, mu ñu tegaat ko si loxo ñi nga xamante ni mooy suñu kilifa, si lay gën a gaaw. Waaye di gën a rafetlu bu baax sagal bi nga xam ne sagal nañu ko fi, bàyyi yitteem yëpp ñëw fi jàppale ñu si suñu foyer bi nga xamante ni président bi nga xam ne moom ci Abdou Aziz Mbaye mooy président de l'école bi, nga xam ne ñu bëri dañ cee bootu ñëw am ñoom ñu jël liggéey bu mag jox ko ñun ñi nga xam ne ñoo amoon benn daayira si école bi, tuddee woon ko daayira Nooru Daara yi, te tur bi suñu Cheikh Mati lay joxoon ñu ko. Loolu it ñu lay sant bu baax, liggéey bi nga xam ne jox nañu ko si ba ñu matale ko, suñu Cheikh naa defal ñu lépp. Ñu sant suñu kilifa yi fi toog yëpp, di ñaan rek suñu borom defal ñu tawfeex ak ndimbal ba lépp lu ñu yéene ñu egg. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf. Waaw, jërë ngeen jëf, jërëjëf. Kon ñun kontaan nañ, dañuy renouveler rek suñu kontaan te fas nañ yéene bu soobee Yàlla, comme ni ngeen ko waxee rek, dégg nañ ko noonu, ndax tey xam ne ba tey ñun dañ ci amaat sax beneen yëg-yëg, ndax yëg-yëg bi ci gën a amaat mooy bañ ko tuddee Sëñ Fallu yàgg na, xëy na jokkoo gi demewutoon noonu, waaye buñ demaatee ba bañ ciy yëngalaat jokkoo gi di amaat, mu jaarwaat ci waa kër Sëñ Baara, nga xam ne ñëpp xam nañ diggante ak Sëñ Fallu. Moo tax loolu dinañu gën a soññaat, dinañu gën a sasaat ba bu soobee Yàlla dinañ fas yéene mbir mi bañ a yem fii, ndax bu ko waxee Sëñ Moustapha, comme ni ñu ko waxee lépp, mu rafetlu ko, même moom sax comme li topp ci yi, waaye moom bëggoon na ñëw teewal boppam, ñu ànd ak moom, waaye ñu jóge delluwaat Touba, ñu ne ci waajal màggalu Sëñ Baara bi moo tax. Waaye nag teewut mu boole ma nag ak sama rakk yi fi nekk yëpp ak taalibe te ki leen jiitu muy Sëñ Xaadim Géey mi, te ñeneen ñi ci des ñëpp sax waxuñ leen ko parce que bette gi ak ni mu kii. Waaye bu soobee Yàlla moo taxoon bu ñu kii loolu nag ñu ne kon dinañ ñëw waxtaan ak yéen, li ngeen wax ni dégg nañ ko, fas nañ yéene encore ñun dinañ nekk bunt bi ci gën a jokkaloo ak waa Kër Sëñ Fallu gépp. Waaye nag waa Kër Sëñ Baara moom bëgg nañ encore ñu ràññ ci kaw loolu. Bu soobee Yàlla fi mu ne nii dinañ maanaam demaat waxtaan ak kilifa gi nga xamante ni lépp liñ bëgg waa Kër Sëñ Fallu maanaam duggee ko ci ak ci ko ci ngir jàpp école bi, bokk ak yéen mboolem li nga xamante bi moom ngeen di wax, li neex ak li naqare, li ñu war a rek lépp, ñun bëgg nañu waa Kër Sëñ Baara jiitu ci. Te moo tax bi ñëw itam si benn contribution bu ndaw rek boo xamante ne bii donc ñu indaale ko. Fas naa yéen tamit naa ci wax parce que suñu Xaadim Géey bi ñeneen ñi am na loo xam ne bu ñu ko santoon ni tey rek ñii su ma ko wax ne ko nangam nga dal ko def tare dina ko def, ndax moom am na ci itam bari na ci morom, dëgg la moom ñi ci ëpp seen bopp. Waaye bu soobee Yàlla dina seet lenn ñu waxtaan ak Sëñ Moustapha, ñu waxtaan ci loo xam ne moom bala ñoo yegg ci kër Sëñ Fallu dinañ ko defal Sëñ Baara fii, maanaam muy lu firndewu, waaw, loo xamante ne bii mboolem ñeneen ñi itam yëpp sëñ Fallu mi am na ay relation yu bari yu ñu am ci ñeneen ñi ci bitim réew ak fu nekk, dinañ ci jéem a waxtaan moom itam ci kaw yi, maanaam yéen jokkale leen ak ñoom ñooñu, maanaam ba nga xamante ne bi xëy na ñoom itam La cay bunt yi ñu ci war a mën a am dinañ ko kii. Fi mu ne itam man li may daal di tàmbale, am nañ ay keesi téere yu bari yoo xam ne bi li maanaam li taalum arabiya la xëy naa bi xiin ak mustawa yu bari yor naa ko yu bari yoo xamante ne bii bu soobee Yàlla moom itam dinaa ko jox sëñ Fallou ak kii jox ko soxna Soda mu indi ko fi ñu jox ko nga xam ne moom ci bibliothèque bi ak ñu ko soxla, parce que kii yu bari la, xaw naa bari tuuti.
Bibliothèque.
Soobee Yàlla dinaa ko jox leneen. Bu soobee Yàlla dinañ waxtaan ak yéen, nga xam ne ñun suñu Xaadim mi la leen booleel, ndax moom itam bëggul sax li muy def ñu di ko yëg, waaye jàkkee sëñ Baara ji barki démb rek moo taxaw ne maanaam bu soobee Yàlla yeesal na ko ba def ko loo xamante ni te seede moom lépp moom sëñ Baara ko dimbale, ñaanal ko mu doonoon doomam, mu ànd ko ak ñun. Man mi dem xam naa ne lu ma ko jox sax mu def ko, waaye dañ demaat ba ci sëñ Moustapha ñu ànd ak moom bi ñëw itam lépp lu ci war moom moo ko def, nga xamante bi ak ñeneen ak ñeneen ak ñëpp bu soobee Yàlla. Kon nga xam ne loolu dina doon tàmbali boo xamante ne bi na leen wóor na bu soobee Yàlla ñun ñëpp dañ ko def suñu soxla ba nga xamante ne bii lépp luñ ci bëgg maanaam dinañ ko ma ko am. Ñu kontaan nag, ñu fekk ñëpp ñu suñuy xarit ak suñu am di jàmm. Sëñ Abdou Karim ñoom ñu bokk ci ay liggéey yu bari ñu nekk ak yu demee noonu. Soxna soo dem taxawaay bi ñu ci taxaw même fu xale yi woote sax daanaka moo njëkk wax ba noppi, après ma doog wax ñoom lépp itam ci jokkee ba ñu ñëw mu ànd ak ñoom. Bu soobee Yàlla doon fas nañ yéene loolu lépp dinañ ci taxaw nam ware, ndax suñ mission la pour dara itam ci ngir maanaam école bi nekkee exemple ci war a tabax nit ñi ci ni nga xamante bi noonu la ko suñ kilifa yi bëggee woon doon ko ne taxawee, muy liggéey lislaam, boole lislaam ak àddina. Loolu muy lu am solo loo xamante bi waxuñu balaa nag ñu tudde ko Cheikh Modou Fadal. Kon loolu bu soobee Yàlla war nañ ci am ay taxawaay yu bari yoo xam ne maanaam li tubaab di wax mieux vaut tard que jamais, maanaam loolu bu soobee Yàlla comme jokkoo gi am na, bu soobee Yàlla sëñ Abo lépp lu ñu ci def man ñun dinañ doon bunt bi incha allah ngir jokkale ko ba nga xamante ne bii incha allah dinañ am benn partenariat coopération boo xamante bi dina yàgg ci.
Moom daanaka wax ji rafet na. Soo man xam naa ne si Cheikh naa waxee ba pare sax man waruma wax ndax du ma wax fekkee ma ci boole, waaye wax bokk ma ci boole. Bokk naa Yàlla def na école bi bis bu ñu koy tuddee Serigne Fall, Iba Der Thiam nekk ministre de l'éducation nationale. Turi tubaab yi nga xamante ni ñoom lañ joxoon école yëpp mu changé ko, jël suñu mag ñu baax ñi tuddee leen ba école yi. École bii tey tuddoon Daarul Muallimin, ñu ngéntewaat ko ba tuddee ko Cheikh Mohamed Fadel. Bis bi ñu koy ubbi conférence bokk naa ci ñi ko teewee fii. Maa ngi fàttaliku keroog délégation bu rëy ñu jóge woon Touba, sëñ Modou Mamoun doomu Cheikh Mohamed Fadel def fi conférence bu ama am solo ci Serigne Fall, pour wan leen ni leen di ngeen tànn juumu leen ci tuddee ngeen ko ku ko mat a tuddee, koo xamante ni dundam yëpp xam-xam la, dundam yëpp yar la, tarbiya la. Donc bu ngeen ko tuddee école bu toll nii bu wàcc ngeen. Donc école bi tuddee nañ ko ku ko mat a tuddee. Waxtaan bu am solo keroog fi la ñu yendu toute une journée fii, conférence yi bu ama am solo. 83 la woon, 84 je crois, 84, 80, fin 83 ak 84 daal, maanaam ci kii boobu la woon. Mais conférence bi xam naa ni précisément 84 la woon, suma mémoire boo naxul lool. Li ñu fi wax nag vraiment ci ay doléances, alhamdulilah, mun naa ni li Wolof Njaay di wax ni da ngeen a yàbbil lañ ci Serigne Cheikhouna, parce que moom yaakaar naa moo leen si jiitu sax. Ba ñu waxee rek la daal di wax ni partenariat dinañ ko ubbi entre Touba ak école bi, ndax bu ñu waxee Serigne Fallou wax nañ Touba, suñu waxee Touba wax nañ yoonu murid gépp. Manque-manque yi am nag ci école bi, effectivement day am ci école yu bëree bëree bëri. Li ngay wax ci bourse yeeg partenariat bi war a am entre non seulement diggante école bi ak Touba, waaye war na am sax diggante école bi ak monde arabe, ndax ki nga xamante ne mooy docteur Mohamed Ali, nekk président banque islamique de développement, am nañu benn projet bu am solo bu ñu def boo xamante ni li ko tax a jóg mooy dimbale école yi nga xamante ni réew jullit yi la nekk te ne te jàngale ñaari langue. Bu dee pays francophone ñu jàngale français ak arabe, bu dee pays anglophone mu nekk bu arabe ak anglais. Yooyu def nañ ci milliards yu bëree bëree bëri yoo xamante ni ministre de l'éducation bii ñi fi toog ministère de l'éducation xam nañ ci dara, milliards yu bëree bëree bëri. Ñu wax ko ni ko Milliards yi tam ubbi nañ ci Sénégal plus de 100 écoles franco-arabe. Mais man yaakaaruma vraiment, xawma école franco-arabe yooyu fa nga nekk. Franco arabe lañu ko tabaxee ay milliards laa la wax de, woo waxuma la ay centaines de millions, ay milliards ci lu ma leer loo xamante ne jox nañ ko ministère de l'éducation nationale. Joxewuñu ko pour école, pour njàngale tubaab rek, joxuñu ko pour subventionner politique bu gouvernement, mais pour école franco arabe moo ko tax a jóg. Mais ana xaalis boobu? Normalement bu ñu koy séddalee, école bi moo ci war a ëpp cër, ndax mooy première école franco arabe boo xamante ni moom lañ di def fii ci Sénégal. Mais dañuy dégg ñu wax rek Sénégal def nañ plus de 150 écoles franco arabe. Franco arabe yi du jeex, tas nañ ci Sénégal, te man gisuma fenn fu ñu ma ni école arabe, école franco arabe yi mu nga fële. Monsieur Fall wax na ko léegi, benn moom lañ toftal ci bii depuis booba, mooy bi ñu ubbi Kaolack, te booba rek la tam tàmbalee fonctionner. Donc jot na aussi syndicalistes yi, comme école bi am na syndicat, mais parce que syndicalistes yi aussi baax nañ ci réew mi, léeg-léeg ñu xaw a yëngal tuuti dossier boobu, xaw ma nañu koy fàtte, xaw ma souvent dañuy wax affaire ay salaire, yokk ay salaire, ay déplacement wu enseignant, mais nañuy jël yooyu di ko gëstu ba xam xaalis boobu fan lay dugg, parce que ay milliards du caaxaan. Beneen bi ci topp mooy effectivement yaakaar naa jot na pour ñu def lu ñu tuddee jumelage école bi ak benn école ci monde arabe. Moo xam Maroc la ñuy tànn, moo xam Arabie Saoudite la ñuy tànn, moo xam beneen réewu arabe lay doon boo xamante ni réew moomu dañ koy parrainer école bi, ñuy mën di dimbali xale yi, di leen may ay bourses ñuy jàngi, di leen subventionné ci wàllu xaalis, di fi yàqu ñu leen ci mën di jàppale ci wàllu li nga xamante ni mooy matériel. Donc dama jëlale Touba li nga xamante ni incha allah ni ma xamee sëñ Cheikhouna, xam sëñ Galas Khady Gueye mii ak sëñ Xaadim mii, sëñ Cheikhouna tudd taxawaayam ci sëñ Bara ak waa kër sëñ Bara, dama jëlale seen pas-pas ak seen taxawaay ak seen bëgg Sëriñ Fàllu ak seen jeex ci moom. Waaye man personnellement bépp relation bu ma am ci monde arabe dinaa ko exploiter pour fexe ba lépp loo xamante ni luy defal ab école bu arabe la, école bu arabe islamique, ñu defal ko ci école bi. Mais maa ngi mettre l'accent encore sur milliards yi nga xamante ni monde arabe, surtout banque islamique, dañ koy def ci éducation nationale pour enseignement boo xamante ni ñoom wax ne dañ duñ financer rek koo xamante ni da ngay jàngale arabe kese kese kese. Li ñu bëgg mooy ñaari langues yi. Bu dee pays francophone nañ jàngale français ak arabe, bu dee pays francophone. Bu dee pays anglophone, ay Ghana, réew yooyu, lu toll noonu lañ fa def pour ñu jàngale arabe ak bu anglais. Maanaam ñu ngi ko tuddee ñoom li ñu tuddee taalim musdawaj, taalim musdawaj. Syndicaliste yi gëstu loolu ba xam xaalis boobu fan la dugg, ak comme tabax nañ 150 franco arabe Sénégal, nañu wax ni dëkk bi lañ ko def ak place bi lañ ko def. Loolu daal laa ñu woon dinaa ko ci yokk. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Yaa ngi ah jotaay bi yàgg na. Depuis su ma ñoom ñu ngi ci école bi, am na yitte suñu heure bi jot na. Amuñu pas-pas pour dem Touba rencontré leen. Et je crois que kii 99 % c'est réglé. Parce que ñu sëñ bi wax suñu d'après suñu doléance ñu toll donc bu def ñaan ñu kii.
Waaw,
Ñu defal ñaan ba.
Na ñaan rek, na bëgg a ñaan rek, Na jàng Faatiha rek ak jàng ayatul kursi wala xëy naa si tëj wasalaatu ala nabi, incha allah.
Déedéet, defal ñaan.
Ixlaas wala rek di ñaanal Yàlla mu def jàmm ci réew mi, faj suñu soxla, te itam defal ñu ay gis.
Jërëjëf.